Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Bi ma gëjee gis léegi ñaata at la def wala ñaata weer? Yàggul. Noo ma gisee?
Ah, belli rek.
Tey laa gën a coofe.
Tey belli daal laa gis.
Tey laa gën a rafet. Tey laa gën a yiw.
Ak biir bi aussi dañ na.
Defal la taille fine au lieu de 115 kilos wàññiwaat naa 15 kilos.
Ah bon?
Defal naa la 100 kilos pile. Dégradé taille fine coofe leer naññ jongoma wow kong nag.
Xeere.
Foo natt wow gi weesu na ko xeere. Gourdin gourdin.
D'accord. Alors
Lépp di dox dara taxawul. Waa ana waxi nit ñi fu mu ne ci man lépp gi dox barke Sëriñ Bamba dara taxawul.
lépp a ngi dox. Ah bon?
Lépp laa wax lépp tout. Ana waxi nit ñi fan la taxaw?
D'accord. Alors Omaro, dañu gis ni que li nga xamante ne moom moo di Wally moment bi dafa wéet. Gis nañu absence ki nga xamante ne moom moo di Ndiaga Euro, ki nga xamante ne moom moo di l'autre là, Ameth Thiou, tout ñoom ñëpp absenté nañu. Est-ce que loolu du def benn impact ci li nga xamante ne moom moo di liggéeyam wala sax bis bi?
Ndaram daan gépp bàyyi mënuñoo wéetal Waly.
Looy wax ni?
Boole ci faramaareen ñëpp bàyyi mënuñu wéetal Waly.
Ah bon?
Omaro ak Paco Maodo Mbaye mii Alioune Seck ak Mohamed Seck na ñëpp bàyyi mënuñoo wéetal Waly.
Mais vide bi.
Waly doom vide ba keroog muy dee. Barke alxuraanu karim. Parce que li ko bunge du mbooloo du ay nit. Xol bala du wéet mukk ci àddinaam. Way naka la ala xuluqin azimi. Yàlla nee na yonent bi dama lay bàkk tey, dama lay way, dama lay jiin, dama lay kañ. Yonent bi ne ko lu ko tax, lu tax, lu ko waral tëgg bind ma def ci man lépp loo ma war a wayee. Mënu ko si jikko ja, jikko yi tedd ya. Nit jikko la, doomu aadama la nga gën a sa nawle booy sangu doo ko simmi. Waa li jikko jee rafet son excellence président, jikko jee yiw. Barke alxuraanul karim xam naa ci Sénégal ku sama bët yi xool ñu ne yaa mag Waly, waaye xaw ma ci Sénégal ku sama bët yi xool ñu ne yaa gën Waly, amul. Xaw ma man ku ko gën, man jàkkaarloo guma ak doomu aadama ñu ne kii moo gën Waly, amul. Du ko ma gis man gisuma ko.
Ah bon?
Parce que jikko jala. Barke Cheikh Saliou Fat Jaxate bu ñëpp bàyyi woon xol ba nga ko ak jikko ja newul foofa sax. Waly tey la ay mbiram gën a dox, tey la gën a xumb, du wet àddina du wet àllaaxira, na xol ba tàggoo nag ci liggéey. Fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Amee ci sunu grand frère la, nit ku yàlla baaxal la, buñ sañoon du demee nii, waaye ànd ba kenn la. Fan laa ne woon ci Sidi Diop, daj fa lu ne wax fa lu ne.
Dafa joxe bakkan.
Fan la ma fekk fii tey? Waaw, daj fa lu ne wax fa lu ne, tey fan la ma fekk? Ci président Waly. Parce que ànd ba bakkan la woon te dafa jot mu jeex mu jeex.
D'accord. Mais Omaro, dañu gis yéen ñëpp ngeen waaw.
Sunu papa Ndiaga Euro sunu père la, sunu xarit la. Faramaaren boolewuñu. Njaga bi muy dëkk ak Matar ñu bokk benn appartement, ki dëkk troisième, ki dëkk quatrième. Laa leen xam di leen fréquenté, nekk xale nekk ci seen biir. Waaye tey yàlla moo dogal mu amoon mission ci président di ko doxal. Mission boobu bu fekkee yàlla dafa tudd ne jeex na, kenn mënu ci dara, fii lay yem, jeex na tàkk. Bu yàlla dogalee ne warul jeex, dañ ko war a wéyale, bis dana ñëw mission ba teguwaat ci seen kaw ñu wéyale ko te duñ ko sañ a bañ. Waaye dama bëgg nga xam ne mbiru président Waly amul loxo bu ciy dugg ñu ne moo koy doxal, amul loxo bu ciy génn ñu ne yàq na ko. Na loxo yëpp dem, keroog lay gën a dox, keroog lay gën a neex, parce que lay doxal ay mbiram xol ba la. Na loxo yëpp booloo ñëw dugg te xolam bii yàlla def ci quelque soppeeku rek, mu soppeeku baa mu cuubu baa mel neneen nu wuuteeg nii mu mel ni ko Sénégalais yi bëggee, yëf yàqu. Waaye dama ne fii mi ngi doon kii mu doon di mel nii mu mel, xolam bii mel nii mu mel, jikkoom ji doon jikkoom ji te soppeekuwul. Barke sëñ Bamba Mbàkke na ñëpp bàyyi, tàmbale ko ci man ak rakam ji Aliou Seck, Mohamed Seck, Baye Zal, na ñëpp bàyyi, Ramdaan, Faramare musique, ba mu des moom képp ak Soxna Aïdara ak Ndeel ak Mohamed, keroog la mbir mi gën a dox.
D'accord. Alors yow nee nga vide amul, mais dañu jàpp ni que gis moment bi ñu toll yéen a ngi ressentir vide parce que dañoo gis ni que yéen ñëpp yéen a joué le rôle de manager, yéen ñëpp ay manager moment bi ñu toll, lu tax la?
Non,
Ñoom ñëpp par exemple.
du question ñun ñëppay manager, amuñu vide. Président Waly magum jëmm la, xam na fi mu jëm, xam na li mu bëgg. Bis bu ko wóoree ni ci barabu liggéey kaayam bii mu ne am na jéego yu mu war a dox jëm ci li ci kanamam, te faw mu dem buddi manager indi, da koy def sur le champ. Li ko musique jaralu ko nit ku yeewu ci réew mi.
Te loolu yéen a ma ko gën a xam, yéen presse bi, ndax lim investi ci musique teg ngeen ci seen bët, li ko musique jaral ak lim ci ñàkk teg ngeen ci seen bët. Waaye dama la ne dafa am loo xam ne boo koy wuti day fekk nga ñàkk ko. Fi musique bi toll nii au niveau national, non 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 non, Omaro sax mën na ko doxal. Waaw, waxuma la Baye Sall, jinne yooyu nga xam ne ay dëmm lañ, seen xel yi ay ordinateur ci nekk, ay Amady Badiane nga xam ne duñ lekk duñ naan, dañu fanaane xalaat ba bët set, seen bopp yi kenn xamul lu ci ne, ay Alaaji Youssou Dieng, ay connaisseurs yoo xam ne non duñ ay nit, xam showbiz, maîtriser ko, nekk ay doomi géwél bi leen du Njaay Coumba Rose du yóbbu en Europe, Hollande, Belgique en 1992. Boobu bu ma juddoo aw ma ñeentaat ñuy showbiz ba tey. Ñoo ngi dan nga leen amee ci sawet au niveau national, ñu war koo mën a doxal, kii jaar ndeyjoor, kii jaar càmmoñ, kii ne kanam, kii ne ginnaaw, nga leen fi bàyyi ne da ngay dem buddi leneen ca mbedd ma di ko indi. Président Wally soxla na manager, dina am manager, mais au niveau international. Manager du président Wally, Amérique nga koy dégg wala Angleterre wala France, waaye dootul fii Sénégal ndax soxlawu ko fi.
Lan moo tax loolu noonu?
Waaw, parce que soxlawu fi manager. Li war a soxlawu ko fi mooy ay manager ko wër, te ku ci ne yaa ngi bay sa waar di doxal te doo laal sa morom, te du tee mbir maa ngay dox. Mais Mohamed Seck rek rakkam bi nga xam ne tey li nekk ci moom, bàyyam Thione Seck moo ko jur, yar ko, def ko ci moom. Mohamed rek bu jaaree ndeyjoor doxal loo xam ne te sëñ bi grand yi fi ne dañ koy doxal baalu ko raw. Dañoo waxante dëgg, mi ngi fi, yëf yaa ngi fi, ku ci ne la nga war a wax ak la nga war a dox, Yàlla may na la connaissance boo xam ne mën ngaa toog di ko doxal ak sa bopp. Tey président bu doon tànn manager tey day am ñeenti manager ba fukk. Pourquoi? Li Yàlla dogal mooy il faut nga am benn boo jiital mu lay signer. Yàlla dogal na sa Baye Zal son signataire, muy signé contrat yi. Loolu la décidé. Ku am contrat jokkoo ak Baye Zal mu signé la, ñu ñëw tëggal la, feccal la, wayal la, mu jeex. Li des ci liggéey bi, li jëm côté ndeyjoor ña ko war a def ñu ngi koy def, càmmoñ ña ko war a def ñu ngi koy def, kanam ña ko war a def ñu ngi koy def, ginnaaw ña ko war a def ñu ngi koy def. Li ngi des nag, bu ñu demee ba tey suñu musique ñu pare nag pour jug au niveau international, ñu tas ko ci ay gox yi fasantikoo. Su boobaa nag keneen ni ñëw jël relève bi, jël liggéey bi, doxal ko ca wàllu yooyee, teg ko ci charte yu wér, ñun ñëpp ñu bootu topp ci ginnaaw. Waaye fii au niveau international muy Ndakaaru geeg Sénégal gii, man rek laa la wax, man Omaro nga xam ne maa ci gën a ñàkk xam-xam, mën naa doxal mbir yi ndax jafewul.
Alors
Mais ma ñëw, Omaro, yow jàpp nga musicalement Wally mu ngi dox?
Artiste mosta doxee nii. Barke alxuraanu karim, album bii ku fekkee liggéey bi ci un an yi ni ñu ko liggéeyee, fekkee nii mu génnee, nga déglu tonalité ak sonorité yi ci ne, déglu thème yi mu ci way, dégg changement de couleur bi ci am. Morceau sama yoon, wéetal guddi 4 heures du matin nga déglu morceau sama yoon, nga génn ci morceau sama yoon dem déglu ci thème, mu mel ne yaa nga Tanzanie toog wala yaa ngi Côte d'Ivoire wala Nigéria toog. Wally ma ñu xamoon ak Wally bii différence am na.
Mais léegi yéen.
Ku taxaw na Wally liggéeyul doo nit ku baax, maa la ko wax man.
Waa léegi yéen, léegi album bi nga lim noonu, côté marketing bi, côté communication, man satisfaction nga si ngeen ci
Liggéey fii la mën a yem.
Jàppoo ne communication bi des na?
Jàll daal.
Communiqué guñu.
Ah, sortie bi ngeen
Non, même ba le 12 bi sax.
Waaw, mais non, déedéet, sortie bi dara desul, lancement lañ doon def.
lancement bu nga réussir pour yéen si ban côté vente wala côté?
Réussite totale. Waaw, non, pas ay côté vente ak yooyu, ñoom Youssou Dieng ko yor. Ku dem seeti leen, taal leen micro, danañ la wax ñoom lañ am ci vente. Man mënu ma wax ci vente. Man ci côté bi may waxee mooy tey bi lancement jotee, taxaw nañ lancé album bi, tasaare ko ba Sénégalais yépp jot ci, boole ko clip bu bees bu tàng jër sur le plat, ñu bég ca, seen xol sedd, ñu jox leen ko ne leen xaar leen nu nag ñoo ngi ñëw. Ñun danoo teg li gars yi di wax naan tegal foofu sa baaraam. Ñun loolu la ñu wax Sénégalais yi, teg leen seen baaraam foofu, ñu dem te ñëw. Sénégalais fi mu ne ñi ngi toog déglu album bi, duñu xaar, ñu dem concentré wu ci le 12. Le 12 bu jàllee, le 13 ci fajar dañuy wëlbatikuwaat delluwaat Sénégalais ne leen nañu wéyale nag, ñu wax leen album bi lan ak lan a ci ne. Morceau yi par benn la ñuy toog jàkkaarloo presse bi di ko décortiquer, dañ koy tas, dañ koy toj.
Mais Sénégal dañoo wax da ngeen a yàkkamti album parce que bi taxoon ngeen demoon doon.
Waaw, loolu kii laaj na ma ko pare, tontu naa ci ba waxi yàqamte album moom.
Non, parce que question bi moo ñëw coïncider moo tax, parce que da ngeen a doon dem doon wuti disque d'or.
Waa léegi bàyyil, jéggal ma boobu question Amadou seen bës, maa ngi jéggalu, baal ma ko, ñu wéyale ba le 12 passé, ma defaat plateau spécial ñu waxtaane album bi kese, parce que yi fi xat na te temps bi mi ngi guddi, taxawaay bi métti na ci yéen, te am na yeneen ñaari question yu des yoo xam ne mi ngi jëm ci le 12 te bëgg naa ko tontu balaa ñu yëkkati jotaay bi.
Léegi waaw, may ma man bii rek.
Waaw.
Léegi lancement bi, gisoo woon ne ba ngeen def seen lancement, da ngeen ko waroon yaatal, waroon woon leen ko def si seen plateforme yéen kese.
Waaw.
Soo waroon woon leen woo ñëpp pour ñu.
Waaw, loolu dina am. Li ngay wax nii dina am.
Dama la ko wax léegi maam Ali, dama la ne album bi dañ ko génne jox ko Sénégalais yi, ne leen teg leen foofu seen baaraam ñu dem te ñëw. Ba album bu ñu tegee seen baaraam ñoom ba ñun ñu dem, bu ñu dellusee lii nga wax dañ koy def. Album bi day am conférence de presse. Président bu le 12 passé dana toog, presse bépp ñëw toog, ñu décortiquer album bi. Moom lam ci war a wax mu wax ko, ña ci liggéey liñ ci war a wax ñu wax ko. Caravane day am, wàcc sur le terrain, ay plateau télévisé, ay plateau rajo, plateau spécial ci site internet yi day am. Lancé nañ benn RTS barki Demba Ndiaye, seetaan ngeen ko. Des na yeneen ak yeneen ak yeneen, mais dama la ne kenn du tëgg tama di wokk taat.
Kon nooy woo ko.
Man te ne kenn mënul tëgg tama di wokk taat. Mënuñu boole ñaar, mënuñu boole jëm ci événement le 12 bëgg koo boole di def promotion album. Nañ ñu may nag ngir Yàlla ñu concentré wu suñu le 12 bii, juróom benn fan ci des ba mu jeex ba jàll, ñu wëlbati ko nag wéyale album bi. Loolu war naa mën a ne.
Omaro, man ci 12 bi laay taxaw sax, parce que ñu bari ne nañ en terme de communication, temps bi ngeen am dafa minime pour communiquer
Waaw.
Dafa gàtt waay.
ci le 12 bi. Est-ce que actuellement yéen a ngi am assez de vente de tickets par rapport ak 12 bi? Est-ce que exactement yéen a ngi sentir ni nit ñaa ngi daw ñëw ci vers le 12 bi si ses?
Waaw, surtout loolu question la.
Billaahi wallaahi wataalaahi wa Rabbul kaabatu, le 10 jeudi, waxuma la ci fajar gi, mercredi ci guddi. Xam nga mercredi ci guddi la ñu dugg ci le 10 à partir de minuit. Kum fekk amoo billet, pare nga ci.
Ah bon?
Mercredi moom ku tëdd ci lal nii, tëdd ci lal nii, mercredi nii tëdd te amoo billet, moom jàpp na si set doo fa dugg. Man maa ko wax man, parce que xam naa ñi jaay billet yi te damay jokkoo ak ñoom, damay contrôler fii fi toll. Barke Serigne Bamba Mbacke, billet yaa ngi naaw nu masta naawee, parce que spectacle yi président masta def Sénégal yëpp, bii ci gën a yomb.
Naka la si gën a yombe?
Waaw, parce que spectacle yëpp danaa am ay table 1 million ak table 500 000. Bi amu ko, bi amul table.
Amul table.
Bee podium lañ def, bee fosse, bee VIP. Nit ñaa ngay fàq di ko buddi comme c'est pas possible. Lii ñu ci am ci communication nii ëpp na sax. Lii ñu bëgg a def ñun mën nañ ko communiquer ci une semaine. Barke Sëñ Bamba, parce que daan na fi gën a métti, ñuy am 20 jours di ko gëmm di ko dóor muy daanu. Comme tey bu demee nii mu demee, ñi naan 15 jours la ñu am ak 20 jours après koor gi, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, nam fi xajee sax da ko ëpp. Xaj na fi ba sa mbaajoo.
Parce que
Waaw, dalal sa xel ci loolu Zeyna Bamba. Communication bi xaj na fi ba sa mbaajoo. Danañ ko sombi, danañ ko naan. Spectacle boo mësta gis ci Sénégal di nga ko gis. Podium, son, lumière, décor. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Te di nga gis mbooloo moo mësta gis. Zeyna maa la ko wax man, Zeyna Bamba, man Omaro maa la ko wax. Si ses dana fees ba VDN bi bopp ba bopp, boo moytu danañ ko def guichet fermé.
Ah bon?
Barke Serigne Saliou Mbacke ma yaakaar. Li ma xam dafa bari.
Mais Omaro, gis nañu le 12, gis nañu le 12.
Pardon, pardon les gars, pardon. Dernière question, dernière question.
Waaw, léegi may ma
Non, avant dernière
Waaw.
avant dernière question, ndax il faut ñu
la, avant dernière.
Mi
Gis nañu le 12,
tëj.
ngi guddi, mi ngi guddi.
gis nañu le 12.
Waaw.
Wally ñëw naag vélo, Wally ñëw naag moto, Wally
Waaw.
Jaar na ci kaw.
ñëw naag ci kaw, Wally ñëw naag ascenseur.
Lu ne def na ko.
Non, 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 non. Arrête-moi ça.
Mais Wally lan la nar a ñëwee?
Arrête-moi ça, Khalifa. Khalifa, calme-toi. Non, non, non.
Question
Non, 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 calme-toi, calme-toi.
Dernière question bi moom il faut ñu laal ko, mënul ñàkk,
essentielle la.
Calme-toi.
d'accord?
Laalati ko rapidement.
Arrête-moi ça, Khalifa. Arrête-moi ça. Calme-toi. Calme-toi.
Non, dafa am benn question bu essentielle
Français bi dugg na
Non, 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 calme-toi.
parce que
Xaar mu tontu ko rek.
xaaral mu tontu ba
Calme-toi.
non, bu ma déggee moom ni mu
pare, français bi dugg na.
Calme-toi.
waxee sànq ni CICES dina fees ba ci biti, te mosuñu dégg Faramareen di communiquer nii.
Calme-toi. Calme-toi.
Est-ce que ñu amuñu benn peur que ni ñoom seen événement bi ñuy tëgg nii, est-ce que réussite dina ci am?
Calme-toi.
Parce que mosuñu def ba kii événement di ñëw ñu ngay gis genre communication bii nii. Comprendre kon bu ñëwee pour communiquer nii, ñoom est-ce que ñoom au fond ñoom seen interne, est-ce que jàpp nañu ñoom événement bi est-ce que dina réussir?
Demal.
Kii daf ma laaj. Kii daf ma laaj ci date délai bu gàtt bi, ndax li ngeen ci bëgg di ngeen ko am.
Def nañ ci.
Waaye léegi lu ma koy wax duñ ko am.
Déedéet.
Non, dama lay laaj ndax loolu nga bëgg ma wax ko duñ ko am.
Non, parce que boo gisee mu laaj la ko moom
Non, non.
Waaw.
yéen fi ngeen am accès amu fi accès.
Waaye léegi dama koy wax li am.
Comprendre, il faut ngeen leeral Sénégalais yi ndax distance bi moo gàtt.
Léegi sénégalais yi li ñu waa li war a leer ci ñoom mooy lii ma wax Zeyna Bamba. Billaahi wallaahi wa taalaahi, dafa ëpp sax li ñu am ci communication muy 20 jours, dafa ëpp. 12 jours rek doyoon na, 12 fan ñu def fii doomu taal. Te bu bis baa di nga ma fekk yow fi ma toog nga ko laat ma kott ma fóon ma na ma grand waxoon nga ko bañ yegg ca. Li ma tax dama ko maîtriser parce que danaan gën a metti nii ñu koy gérer. Bii dafa yomb, bu événement bi dafa yomb de. Bii barke Cheikh Saliou Mbacké, président mës a tëgg lu yombee nii. 40 ans yi nee na fête la, festival la, déggoo festival Festival amul fay, dafa mënul ñàkk ndax fi jamono toll ak charge yi ni mu mel. Waaye festival amul fay, romb la ñu dugg. Président day festival événement wul. Bis bii bu ci séentoo 200 bi mu yóbbu këram, Yàlla bu ma fanaan. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke.
Mais kon lan moo tax ngeen
Daa pare pour jël alalu boppam, daa pare pour jël alalu boppam investir ko ci bis bi.
Kon li ci am fan la koy def?
Buy ñàkk ñàkk, buy gañe gañe, lu mu am baax na, mais na Sénégal yi bég.
Mais kon su ma déggee sa communication, kon c'est-à-dire seen vente yi jarul, yéen a koy boole joxaat ko nit ñi.
Mbégte la jiital. Waaye yow bii ngi jeex nga naa ma bandi jël. Yow nit nga, yow déggoo mën a la.
Dama dégg nga ne festival amul fay.
Waa xalifa, waa xalifa, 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 dama lay wax na la munoo taxawaalu ba biddanti. Xaw ma da nga doon nelaw, xaw ma foo demoon, ñëw fekk jotaay bi waaj a jeex, nga ñëw pëtëxlu di wax lu la saf. Yii nga may laaj yëpp wax naa ci ba pare. Man nee naa la mercredi soir kum fekk amoo billet, pare nga ci événement bi. Arrête-moi ça te nga tëj sa gémmiñ, bul ma yëngal.
Aca aca aca, demal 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 ci li ma la laaj.
Waaw.
Wally, gis nañ ko saa su ne day ñëw, day indi benn innovation ci li nga xam ne da ci duggee entrée.
Alors voilà, fan la nar a jaar tey?
Wally lan la nan la nar a duggee?
Ah gars yi, président woote na de, nee na il faut que ma ñëw.
Non, foog nga
Mais xaaral,
Moom la ma Paco.
laajte parce que war nañ la laaj ci Soxna Aïda.
il faut soxna Aïda yi aussi il faut nga wax si, xam nga avril bi tamit ci la bokk.
Moom la ma moom. Waaye kon dimbali leen ma mu gaaw. Yow loo wax?
Wally nan la nar a duggee?
Ah.
Nan la nar a duggee?
Xaaral.
Ah, ni muy duggee. Waaw, loolu moom surprise la maas.
D'accord.
Loolu moom xippil say bët tey xool, di nga ci teg sa bët incha allah.
Alors may ñu soxna Aïda, gis nañu ne Serigne Saliou.
Ah.
Alors gis nañu li nga xamante ne moom moo di avril bi, soxna Aïda Diallo.
Waaw.
Voilà, seen diggante léegi nii moom gis nañ ni rattax na, delluwaat nga fa moom. Gis nañu li nga xamante moom moo discours ba nga fa tenir. Lan nga, voilà, ñu gis ne que da ngaa transhumé jóge ci Serigne Saliou ñëw ci soxna Aïda Diallo. Lan nga expliqué ci loolu? Jur na coow lu bari.
Waaw, xam nga coow nag man ak samay mbir ñoo ànd. Man sama ngénte xeex bu rëy fa am.
Ku doon xeex lay wax ni
Lii may wax, je parle
wàcceel ma.
sous le contrôle de mon père Mbaye Dieye Faye, mon père Hamdan Lo, mon père Salam Diallo, mon père Amdi Mignon.
Ah bon? Paco, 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 dugalal bi affaire bi waaw.
Xeex bu rëy am sama ngénte.
D'accord.
Te incha allahu rabbi, bis bu ma génnee àdduna ba ñu yóbbu ma fañ ma war a denc ba denc ma fa, buñ dellu see ci baas bi dana xeex.
Sa dëj ñu xeex.
Sama dëj man day am xeex.
Au lieu ñu ñaanal la ñu xeex.
Waaw, non, day am xeex.
Lu tax?
Parce que nit laa koo xam ne damaa judduwaale ak coow.
D'accord.
Man dama am biddiw buy dox ci coow. Dama ko am man, biddiw buy dox ci coow, biddiw boo xam ne daf may bunge man, dama accompagner sama dund. Taas ci coow koy dundal, coow la bëgg. Xam nga léegi da nga dem ci sëriñ tàllal ñu seetal la ne la ah yow de saraw xaan mi ngi lay protéger, mi ngi lay bégal, mi ngi lay mi ngi laa saraxam soow la, saraxam meew la, saraxam dugub la, saraxam nàqu ceeb la. Man sama saraxu raw xaan coow la, yàq der la ak sos ak wax ju ñaaw mooy saraxam.
Kon bëgg coow moo tax nga transhumé.
Feeg nit waaw damay déglu, feeg nit ña ngi koy def di ko jëmee ci man, barke sëñ Bamba maa nga ca kanam. Dama lay wax tey li may fay.
Ñu lay fay.
Omaro fay na, kenn déggatu ko.
Waaw.
Mooy Omaro ngi dund te kenn waxatul ci moom, kenn saagatul ay ndeyam, kenn yàqatul deram, kenn waxatul ci moom wax ju ñaaw. Mooy fay carrément général, fay kapaj. Waaye feeg ñi ngi saagee ndey ak def ay photo ak jox ju ñaaw ak yàq der ak di tuuma ak di sos, barke sëñ Bamba maa ngi ci seen kaw. Billaahi wallaahi wa taalaahi, parce que biddiw bi ma àndal mooy dox ci coow. Dama leen ne soxna Aïda Diallo sama ndey la.
Kon bëgg ay waaw.
Tey alma lii, tey la ma yónnee sama invitation
Pour le 17 bi.
pour le 17 avril bi.
D'accord.
Tey la ma yónnee sama invitation d'honneur pour le 17 avril.
Seydina, nooy def ak moom?
Soxna Aïda Diallo, boo ma dégloo rek dégg-dégg, boo ma dégloo rek dégg-dégg.
Seydina Thioune, waaw, moom tamit.
Lii lan la? Ku mën a jël na nga jël. Lii lan la? Soxna Aïda Diallo mu Cheikh Béthio, soxna Aïda Saliou, sama yaay, sama yaay laa wax, sama yaay bi nga xam ne sama yaay la, yar ma démb tey soog a ñëw, te ma juumoon def erreur, wax lu ma war ta wax, def lu ma war ta def, ba réeru am suñu diggante, ma delluwaat ak samay tànk ak sama conscience tranquille, dem réparé ko ba lépp baaxaat. Moo ma invité nii ci 17 avril bi. Tey laa jot sama invitation d'honneur. Dama la ne déglu ma booy, bu leen yàq waxtaan bi yéen nit.
Sëñ Saliou Thioune nag.
Bàyyi leen ko mu développé rek.
Waaw, il faut ñu dégloonte nag, bu leen yàq waxtaan bi, bu leen jël yëf yi def ko guerre. Man xeexuma ak yéen, dañuy waxtaan. Waaw, non, nañu dégloonte, nañu dégloonte, nañu dégloonte. Du nii lay safee, man maa koy safal, du yéen a koy safal.
Waaw, allez-y, wa ñëwal.
Liy saf maa ko yor, man maa koy safal. Barke Cheikh Saliou Fat Diakhaté, bu ngeen ma dégloo rek mu saf. Dama ne soxna Aïda suma ndey la,
Dëgg la.
sama yaay la, yar ma, sonn ci man, daj ci man lim daj ci man. Maam droit mu xewle ma dem ca te kenn du ma invité. Waaye man Omaro, Serigne Saliou Seydina Thioune mooy sama sëriñ.
Ba léegi mooy sa sëriñ.
Dama la ne jabar du am ñaari jëkkër.
Waaw,
Déglu ma bu baax, dama ne ay wax bu ko tey dañ koy wax mu leer. Jabar du am ñaari jëkkër. Serigne Saliou Seydina Thioune mooy sama sëriñ. Ab taalibe du am ñaari sëriñ. Soxna Aïda Diallo sama ndaya, saa bu ma ko nammee naa ko seeti, lu mu xewle ma yëg ko danaa ko dem. Sama ndaya, si c'était à refaire demain ma defaat ko. Waaye benn sëriñ laa am, sëñ Béthio jébbal ma ko, dénk ma ko, may ma ko, mooy Serigne Saliou Seydina Thioune. Na leer, bu sama sëriñ xewlee woote danaa ko teew, waaye bu sama ndey xewlee woote danaa ko teew, ndax lépp Seex Béthio la. Dërëm bi gënul gaal gi.
Léegi
lay soxna Aïda Seex Béthio la, la Seydina Thioune Seex Béthio la, kon lu war a coow li?
Le 17 bi kon nan ngay def ak Seydina?
Incha allahu rabbi fajaru dem ko Serigne Saliou Seydina Thioune, lekk fa laax, jàng fa xasida, dund fa sëriñ bi, waxtaane ko fa, sant ko, feccal ko ba timis bi maase, ma dem sama kër sangu ba set, sañse, defaat beneen garaam mbubb, yeggalee guddi gi kër soxna Aïda Diallo. Lépp Cheikh Béthio la. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakatuhu.
Lan ngay tàggatoo?
Lépp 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 Cheikh Béthio la. Bëccëg gi Cheikh Béthio la, guddi gi Cheikh Béthio la. Ku mu naqari di nga dee, ndax man maa woon sama bopp, man kenn moom ma, te man kenn du ma tànnal bët bi may xoolee ak fi ma jëm ak fu ma jëmul. Yàlla may ko nit. Dama ne soxna Aïda sama ndeya alalub Cheikh Béthio, Seydina Serigne Saliou sama sëriñ la alalub Cheikh Béthio. Dërëm bi génnul gaal gi, génnuma Cheikh Béthio. Damay dem ci sama sëriñ le matin ba ngoon nga ma sa ba rafet dem ci sama ndey. Waa lii ku mu naqari doon nit ku baax, dañu waxante dëgg.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.